Dakar Buzz TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, am mbégte jàkkaarloo ak yéen nu ñu koy defee saa su ne, di am mbégte dalal ci suñu kër gi la tey koo xam ne jeune talent la, ku gëm boppam, mën li muy def, ñu gën koo xam ci Mor Yaxi Laalo. Gis nañu ne fan yi muy def ay sortie, tax Dakar Buzz daal di koy dalal ci biir kër gi, nara rek seex ak moom waxtaan ci ñu ma gën a yaatoo. Mor, nuyu nañ la, dalal la, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Maa ngi lay fay, Ngoné Saliou, di am mbégte ak contentement tamit fekk ci leen ci plateau bi ak ci site bu mag bi di Dakar Buzz TV. Nga xam ne kenn dootu ko naatable ci bilim réew. May am mbégte ak contentement nag ci teewee plateau bi.
Ñu lay remercier bu baax a baax. Alors Mor, maa ngi koy wax léegi, jeune talent nga, ku gëm sa bopp nga, macha Allah. Mën nga tamit li nga xam ne yaa ngi koy def. Tey sénégalais yi bëgg nañu xam kan mooy Mor. Boo doon présenté sa bopp ci tënk rek, lan nga leen di wax?
En tout cas, Mor moom ab ndongo la, ab taalibe la. Donc bu nekk ci milieu cinématographique, di ci béy waaram, nekk en tant que scénariste. Donc ma ci béy sama waar. Newoon naa aussi rappeur. Donc.
Rap bi doxul.
Voilà, rap bi doxoon na sax, mais vu que dafa am benn affaire bu tax ma génn ci. Nekkoon naa aussi, la laa ko mën a waxatee sax. En tout cas, li ma def bëri na, mais bu ma koy lim fii day jeex. Waaye daal, li ma ci mën a focus te mu gënoon maa yitteel moom mooy rap bi. Donc ci laa commencé am expérience, bind ba je suis devenu poète wolof. Donc di tagg mag ñi, kilifa diine yi nekk Sénégal. Donc xam naa loolu ci kanam dinañ ci ñëw. Voilà, donc daal taalibe la boo xam ne ndongo daara la aussi, jaar naa daara. Donc jàng naa aussi, voilà, ba egsi fi. En tout cas, je suis acteur, scénariste et poète wolof.
Macha Allah, yaa ngi wax léegi duggoon nga ci li nga xam ne mooy rap bi. Ku ne xam ne rap Sénégal loo doon def, hardcore nga doon def wala rap mbalax yooyu?
Non, man hardcore laa doon def, mais aussi dama polyvalent woon, maanaam loo ma indil mën naa ko. Dama doon rap sans texte, li ñuy wax improviser.
Improviser, ñu xool.
Voilà, ci loolu laa gën a mën. Voilà, donc mun bu la neexee ñu improviser.
Ayca, yow rek laay déglu.
Ok, léegi dama bëgg nga jox ma caméraman yi, ñu ci ku ci nekk nu mu.
Alors Ahmed moo fi nekk. Ahmed, Lamine Ariane, Chérif Fadlo Miss Sénégal, ak ki nga xam ne moom mooy Yaa Seyda Aminata.
D'accord, ayca, boo paree ñu dem.
Ayca.
Ok, microphone check. Maa ngi jàkkaarloog Ahmed ne mbir mi dafay leer, bu naree fay ma koskook allumette, dafay leer naññ. Xoolal ma Lamine, mu ngi teg ba fis niga wël ma musiba ne ko Lamine jigu ma dañuy dem. Yaay see daa ngi nii, indil ko ci aaya beeg Alxuraan mu firil la ko. Kon amul leneen, man maay Mor, man maa lay tegal ayatul Alxuraan moom ma taril la ko. Xoolal ma kii di Ngoone Saaliw, ñun dañuy dem ba fis niga dama tàng noo kii dafa liw, amatul leneen. Dakar Buzz laa toog di rap ba fis niga, su may wax da ngay yaakaar damay ami rap. Non, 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 fis niga tegal ba trap, afrobeat, mbalax, lépp lay teg bi fis niga maa koy crap. Yeah, ok, microphone check.
Waaw, mais yow rap bi mi ngi mi yaa ngi ko yëngal. Mais moo lu tax nekkoo ci bu baax? Mais parce que man beat yi may gis nii booy di ko def ak yeneen grand yi, man yaakaar naa dàquñu la ko.
Te ça fait des années, ah, rap ba ma gëjee, je pense 2018 laa bàyyi rap.
Mais pourquoi nga bàyyi ko? Est-ce que sa xel dellu si waat pour nga duggaat ci game bi? Vu que gis nañu ne fan yi rap bi mi ngi jógaat petit à petit.
Si, parce que dugguma ci carrément. Li tax ma xaw koy stop tamit, dinaa ci ñëw. Parce que dama nekkoon di prise sound, génnee 10 sound, mais di boobu maa ngi Mbuur. Donc ma calculer ne sound bu nekk di nga ci fay 10 000, 15 000. Après ma xool aussi ne 10 000, 15 000 yi, est-ce que gënul woon ma jox ko sama yaay wala ma def ko sama bopp? Parce que tey jii yaakaar naa ne boo balaa ngaa dugg si dara, day fekk nga am moyen. Boo jëlee benn nga yor benn 20 000 francs, dem dugal ko ci son, alors que amoo yére boo sol, xamoon na sa yaay tey jii soxla na 10 000 francs yooyu. Yaakaar naa ne boo calculer après da ngay xam ne yàq la. Donc ma ne naa ko stand by ba am par exemple sama moyen bopp, ma dem ma xam ne bu ma si coppatee 20 000 francs du ma ko yëg. Voilà.
Mais est-ce que tam dem nga à l'encontre des producteurs? Parce que yaakaar naa bu fekkee def nga tey benn maquette comme ni nga ko defee nii, jox ko producteur, du ñàkk ñoom tam ñu bëgg la jël ci seen ay label.
Si, mais loolu yëpp ay ñàkk ñàkk manager la quoi. Parce que tey jii boo bu nekkee ne xamoo producteurs yi nga xam ne ñooy gérer ci wàllu musique bi, donc doo leen mën a intégrer. Mais de petit à petit, peut-être ñu lay rencontrer, di la gis, ñoom mun nañ la bàyyi xel. Mais ba léegi maa ngi ci côté ba, parce que des fois damay freestyle, dugal ko, posté ko ci chaîne bi, gars yi di ko liker.
Sa intégration ci wàllu li nga xam ne moom mooy théâtre ak yooyu, lan moo la motiver, lan moo la ci dugal ba tey nga egsi fi nga egsi?
Voilà, loolu nag dama naan d'une part donn la quoi, parce que ku xam Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo, xam ne Sénégal xaw ma xale yi ñoo ko dul xam. New generation.
Xale sax ñu ngi koy commencé xam ndax ñu ngi
Voilà, parce que moom moo fi njëkk a bind film Boo seetloo tey Maraan ak Biraan, gannaaw ñaar ñoo xam ne duñ tàggoot, duñ juboo. Moom moo ko bind. Donc ba muy produire série boobu, RTS moo fi nekkoon, benn télé. Donc moom produire moo doon daw en même temps mu doon yee xale yi. Yaxi Laalo bi sax si foofu la jógee. Parce que dafa Voilà.
Yaxi Laalo. Boo ko tekki mooy lan?
Yaxi Laalo mooy maanaam nit li boo xam ne amul yax, par exemple mooy lu fënax. Comprendre nga? Donc foofu lañ jëlee mot bi, mais aussi dafa am beneen code bu ci nekk, mooy koo xam ne kenn mënu koo xam, parce que boo xoolee le mot yaxi laalo, ça n'existe pas. Parce que Yàlla laalo amul yax. Donc code la boo xam ne maanaam nit ki mënoo koo xam, talent am, dayoom mënoo koo comprendre. Donc foofu la, mais signification dëggantaan mooy xobu laalo boo nga xam ne amul yax, mooy lu fënax. Donc côté boobu la doon liwee quoi. Voilà, donc moom moo ñu deret boobu laa téye, mooy ndono bi nekk ci art bi. Moom laa judduwaale, may nekk xale ñu may yóbbu ci école yi may théâtre. Loolu moo dem nag ba nekk ci man.
D'accord, si loolu moo la kii.
Voilà.
Mais yow ba tey xale nga tam? Wala Da nga ci teel a dugg?
Si. Waaw, dama si teel a dugg parce que may am 7 ans lañ ma doon yóbbu ci école yi, vu que nee na dama neexoon xel, parce que loo ma wax benn yoon rek, dama koy maîtriser. Donc théâtre, gars yëpp di tàcc, parce que rôle boo ma mosoon jox ba nekk xale, dama ko doon jouer.
Adapté Aussi.
Voilà, gars yi ne dama dooj. Après ba ma màggee nag, commencé di gëstu.
Dooj bi moo la topp ba léegi.
Voilà, moom ma topp ba léegi. Moo commencé gëstu nag, di dem ci école de formation yi, di def jeu d'acteur. Donc ci laa dem. Voilà, gars yi di ma former, ñu ci mel ni ñoom Billy, lu ci mel ni acteurs yu mag yi. Jaar naa aussi Cinelux. Parce que passion la, il faut que ma ne dama bëgg a nekk acteur, donc il faut que ma jaar ci Voilà, c'est ça.
Nga ramper. Mais intégré nga tam ci biir Marodi TV, sa intégration foofu nan la tëddee?
Voilà, loolu aussi dinaa si sawar a wax, parce que dañ naan lépp looy nekk rek gëm ko. Buy metti gëm ko, buy naqari gëm ko. Parce que mënoo tëb tëb lépp sotti.
Dëgg la.
C'est vrai, parce que bi may intégré Marodi, bien avant loolu dama doon imiter Pod. Voilà.
Da nga ko fan en quelque sorte. Parce que yéen a nuroo, yéen seen booy xool sax seen yéen a xaw a nuroo ay bët ak yooyu.
Waaw, Sama acteur la, te rusuma ko wax fenn, parce que ji na ma ngor boo xam ne même avant boobu fekk na man ma sopp ko. Parce que nit moom da nga koy bëggee selon moom li muy def. Donc moom si théâtre am moom loolu laa ko bëggee. Voilà, ba ma koy imiter, am ku ma booleek moom, jox ma numéro am, mais boobu dama ko doon woo mu jafee jot.
Comme ni muy jafe jot ba tey.
Voilà, donc xàddiwu ma tamit, mais forcé wu ma ko, ma nekk di liggéey sama liggéey, parce que man noonu laa mel. Donc ma nekk def revue de presse, di def revue de presse, di si boole comédie, ba benn jour ci la ma contacté. Ne ma dañu soxla nga def benn revue de presse si Jogay, parce que dafay déglu journal, que monsieur le ministre, monsieur le maire bi dafa am ku mu ëmbal. Donc loolu laa bëgg nga def si revue de presse.
Noo ko defee woon?
Voilà, maa ngi waxoon: jërë ngeen jëf, Marodi ñëw si indi xëtam mu njëkk, ñu ne fële ca, damay fàtt tur bi xanaa avant maa ñëwaat, Maris, voilà, Maris, voilà, ma ne jërë ngeen jëf, Marodi ñëw si indi xëtam mu njëkk, fële ca Maris daal monsieur le maire ba dafa daal di biiral. Kan mu biiral? Moom moo di Adama Sow. Gannaaw loolee tak mbir maa nga noonu, nee nañ duñu ko votal tey, duñu ko votal suba, ndaxte kii di monsieur le maire bi dafa biiral. Ma ne population ba bañ nañu ne duñu ko votal tey. Donc ci une minute laa tënk affaire boobu noonu, envoyé leen ko. Après ci ngoon si la ma woo ne ma ndax am nga Orange Money pour envoyer ma ko. Donc li ma koy wax, li may wax nii, dama bëgg ndaw ñi aussi ñu bàyyi seen xel.
Pour fay la
Pour fay la, pour fay ma. Ma ne ko def naa ko te Yàlla tax.
Ah, mais liggéey moom, est-ce que yow du loolu tax rab bi doxul? Parce que bu fekkee koo defal dara, may ko ko noonu, bu yàggee doo dese dara de.
Voilà, merci. Xam nga lu tax ma def ko? Vu que damay soog a door, donc Marodi lu toll ni une minute war naa ko mun a may, parce que wàññiwuma dara. Ba pare koo xam ne xëj na xamuñu la, bul jëlee sa revue de presse boobu dugal ko, yow nga copier waat ko, par exemple collé ko ne man maa def lii, loolu rek doy na fay. Donc man cadre boobu laa ko jëlee, ne ko def naa ko te Yàlla tax. Et aussi li gën a tax ma ne ko def naa ko te Yàlla tax mooy sama digganteeg Pod amul fay.
Mais du tax amul fay?
Waaw, man loolu man la engagé. Man Pod bu ma jëlee ma ko joué, soxla mu fay ma. Parce que sama Kóllëre la man ak moom.
Da nga koy defal gratuitement.
Donc bu loolu xewee, après une semaine ci la ma woowaat ne ma Merco Bradio dañu ko génne ci këram te Jogoy moo ko génnee, dañu bëgg nga ñëw def ci reportage. Donc ci laa dem intégré, mais dañuy gis ne fayuma, keneen la ko jox. Kooku ñoo
Keneen la jox lan? Xaalis bi la war a fay.
Mooy li may Fay,
Parce que dafa xam ne bu la ko joxee doo ko jël.
Peut-être, mais xam na ne bu ma ko Si si, bu ma ko keneen joxee dama koy jël, mais bu dee moom moom ko jox.
Mais keneen ki mu la ko joxee jël nga xaalis bi. Kon Pod Bu lay fay rek na ko jox keneen, baa mu jox ma ko, ma jox la ko.
Waaw, mun la nekk.
Ayca.
Donc noonu laa intégré ci série bi. Mu nekkoon plaisir. Ba pare ci la ma nit ñi xaw a li tuuti ràññee. Ba léegi nag tooguma, dama nekk di job, jëluma loolu aussi def ko buzz, parce que man Buzz moom ay yooyu noonu noonu liiwu ma noonu quoi.
Waaw, c'est que nag moo sonal xale de. Xam nga, comme genre Ameth, bu ñu génnoon tey jii ñaar ñett appel yi commencé, affaire yi commencé, dañuy gis ne nekk nañ star daal, da nga leen di woo sax duñ jël seen téléphone.
C'est ça, c'est ça, c'est ça. Mais man moom, wax dëgg Yàlla, dama ko jël naturellement. Man lu mënti am rek dama naan ndogalub Yàlla la. Moo tax bëgguma di ñoddi buzz, bëgguma aussi kenn koo xam ne da ngay ñoddi loolu. En général bu yàggee tuuti rek maa yow dootuñu mën ci jubóo. Parce que dama jàppee ne nit ñi ñoo la def nga toll foofu. Donc boo dee ba toll foofu aussi, delluwaatal si nit ñi. Mais nit ki da ngay gis ne moom day soxla population buy soog a door, mais day jékki-jékki ba am ko, bëgg a xañaat public boobu. Te loolu boo koy def rek mënoo si am ngërëmul Yàlla. Après boo motu sañ mujjul tamit dafay ñaaw.
Ok, mais sa digganteeg yenn jeune talent yi naka la tëddee? Xam nga da ngeen di xaw a di leen mbagg nag, ku nekk di wan ni morom ma maa la dàq lii wala maa la gën a neex baat.
Waaw, loolu moom wax dëgg dinaa si sawar a wax, parce que am na ñoo xam ne xëy na booy su may wax ak ñoom sax dañuy gis ne dafay loolu day xaw a feeñ ci ñoom. Mais wax dëgg Yàlla, man moom taguma fi pour concurrence, parce que lii di comédie, li tax ma koy def bu ñu ma invité, c'est pour que ma won leen, ma won jeune talent yi ne li ngeen mën, mën naa ko. Wala mën naa lu ko raw, mais sama xel ak sama niveau weesu na ñoom fi ñu nekk. Man dama koy wax te rusuma ko wax.
Sa xel fi mu toll ci
Voilà, donc déjà ñoom ci comédie la ñuy yem. Ma ñëw wan leen li ngeen def mën naa ko. Teewut ma jàng li ñuy wax, comment dire, l'écriture de scénario. Ma Voilà, donc ma nekk scénariste di bind ay série ba ñu ngi may contacter pour ma liggéey ak ñoom.
Scénariste.
Muy cadre boobu. Beneen cadre bi mooy ma fexe ba li nga xam ne moom moo di àdduna ak àllaaxira du ma rëcc.
Ci ban, ci naka?
Effectivement, ma jël jikko mag ñi, li mag ñi jàngale, ma def ko taalif di leen ko jox. Kon chaque jour loolu laay wax, ma ne nit ñi, jeune talent yi, ñoom bu ñu ma def concurrence, parce que du maak ñoom ci côté boobu. Ñoom ko comédie la ñuy def.
Da nga leen xeeb wala?
Non, du xeeb.
Da nga leen di wan ne yaa leen dàq li ñuy def, yaa leen ko gën a mën, wala yaa leen gën a professionnel.
Du xeeb, Yàlla Yàlla mooy maye. Mënoon naa yem na ci cadre Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo, mais dama ne Maam Yaxi Laalo dafa liggéey liggéeyam. Donc pourquoi doom ji war a ñëw rek ne man doom Maam Yaxi Laalo waruma def dara? Da ngay liggéey boo buggee mel ni Maam Yaxi Laalo. Donc ci cadre boobu laay waxee, mooy man dama am ndono boobu, mais damay liggéey, damay gëstu, damay def ay recherche. Ba pare Yàlla may ma ab talent aussi, ma koy exploiter. Parce que mënoon na ma may talent rek ma jël ko toogee ko. Mais li may wax à chaque fois mooy jeunes yi nga xam ne comédie la ñuy def, ñoom comédie la ñuy def, fa la ñuy yem. Man ma ñëw wan leen ne li ngeen di def mën naa ko. Donc bu ñu ma invité ma def comédie, bu ñu ma jàppee comédien, mais damay won nit ñi ne lii mën naa ko. Maintenant sama vision nag weesu na foofu.
Weesu na ci wàllum comédie.
Effectivement, sama vision boo leen may séntu, gën leen ma jegeel sax ci wàllum religion que laay gën a lii ko wàllum comédie. Comédie bi benn entre parenthèse la pour wan ne mën naa ko. Voilà, c'est ça.
Mais dañuy gis, comme ni ñu ko waxee, comédiens yi soo leen xoolee tak seen kanam rek, seen kanam dafay reetaanloo. Par rapport ak yow, sa kanam dafa sérieux. Lan ngay def bay reetaanloo nit ñi alors?
Voilà, c'est ça, mooy li ma doon wax léegi rek. Bu nekkoon ne loolu laa jël comme option, dinaa ko travailler ba mu feeñ. Mais nitu caractère la, peut-être nit ñi dañu koy wax, xëñ na entourage ba ñi ma yar la ak selon man li may dundee. Parce que ci diine laay dund. Donc ay kilifa laay àndal, ñu si bëri ay kilifa ñoo nekk sama xarit. Donc loolu bu nekkee mu ngi ci yow, munoo yor benn kanamu reetaan. Voilà, ñu baal ma, mais comédien yëpp seen kanam yi, comme olof ni ñu koy waxee rek, kanamu ñàkk fayda la.
Da ngay xool rek reetaan.
Boo xoolee da ngay reetaan. Mais bu dee benn côté bi, man côté bi may dundee la, comprendre nga? Mais tant que waxuma wala tant que waxloowuma, yow munoo gëm ne kii mën na comédie. Man noonu laa mel nag.
D'accord. Sa revue de presse, macha Allah, comme ni nga koy defee ci yenn séquences yi ak yooyu, dañu gis ne da nga ciy professionnel. Tey est-ce que pare nga intégrer benn organe de presse ak yooyu pour mën ci def li nga xam ne revue de presse, wala contacté nañ la pour nga ñëw liggéeyal leen?
Si, jaar naa ci ay lii yu bëri, ah, ba ci bii passé maa ngi woon Dakar Instant. Donc ñii ñëpp xàmmee naa leen, parce que dañ doon dem sur le terrain reportage. Donc fa laa nekkoon, mais actuellement dama démissionné. Voilà, loolu nag li tax ma démissionné nag, sama lii la, sama vie privée la. Mais daal, en tout cas daal, li ma mënta wax mooy jeunes yi ñu conscientiser leen, mooy bu ñu nangu ku leen exploiter.
D'accord. Voilà. Loolu ngay bañ.
Voilà, bu ñu nangu ku leen exploiter, parce que nit ki temps moo gën a cher ci li ci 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 loo mënti am. Donc boo ko defee am talent bi, jàngal, gëstul, defal sa talent. Mais aussi bul nangu mukk ku lay sous-estimer. Loolu man gëwuma ko, parce que mag ñi ma yar ñoo def loolu ci man. Man gëwuma nga nekk kilifa Jàppee ñëpp ñi nga xam ne yaa leen yilif, nga bëgg leen def ay maanaam jikko yu sew quoi. Man gëwuma
Da nga bëgg daal ku ci nekk ñu jox la gëddaam ba mu mat.
Effectivement, mu professionnel, ku nekk nga jox ko gëddam, kii lii lay gérer, ok, moom na ko gérer, bu paree mu dem ñibbi. Mais pas ngeen di dugg ci yenn détails wala nga koy sous-estimer wala nga koy exploiter, loolu ça ne se fait pas.
Kañ nga njëkk def revue de presse ak fan nga nekkoon bi nga koy def, ñan ñoo la doon déglu ak kan moo la ci motivé ba tey nga egsi fii?
Voilà, revue de presse, donc bi ma ko njëkkee def boobu maa ngi woon Saloum, parce que man samay revue de presse boobu aw moon expérience ci wàllum YouTube, wàllum internet. Dama doon def partager WhatsApp, gars yi li ko lii, mais ki fi njëkk a def revue de presse di xas célibataire yi seddaay, man la.
Yow mii la.
Maa fi doon def.
Nan la woon fii de? Fi mu ne foog naa ñett ñi nga téye ñëpp ay célibataire lañu.
Maa fi doon def ay ceebu jën. Revue de presse genre comédie laa ko doon defee quoi. Ay jigéen ñi nga xam ne par exemple dañuy mbaraan. Mooy yooyu laa doon def. Léegi nag bi ma koy def, après sama nijaay ne ma: mais sa voix bi dafa xaw a niroog sa voix Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Mamadou Mouhamed Ndiaye man?
Mel bi nekk TFM, bi nekk RFM.
Mu nekk RFM.
Voilà, donc ma commencé di ko imiter, mu neexoon na parce que aussi sama mag la. Donc imiter ko dafay gën a yokk plaisir ci man.
Dëgg la.
Mais du dama koy imiter parce que leneen la, non, non, man képp ku may imiter, c'est parce que dama am amour ci yow. Voilà, dama am cofeel boobu ci yow, mais du ma man du ma imiter ku ma koo xam ne sopp ma ko. Déedéet. Moo tax su ma la soppee di laa lay jàngat. Noonu laay def ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Moustapha Sy, ba kii Ablaye Bopp bi Walfadjri, Mamadou Mohamed Ndiaye Pot, ñii dama leen yàgg sopp.
Ñoo say idole daal.
Voilà, c'est ça.
Ci mbir mi.
Donc noonu la ma revue de presse dikkee. Après nag ma ne pourquoi ma yem ci comédie bi, parce que man ñëwuma pour nekk comédien. War naa dépasser loolu. Ci laay ñëw nag donc di ko professionnaliser, di xool actualité, titre bi lan la, ma dem ko faram fàccee ak sama timbre vocal. Donc ba mu commencé di professionnel, gars yi nag di ma jël. Diggéey naa Pop Def TV, yooyu nag xëy na yu ndaw la, mais jaar naa daal fu nekk. Seet Sima TV def doon naa fa def ay revue de presse. Donc fi mujj rek moom moo di Dakar Instant. Ma
Xam naa dinañ wax ak Amadou, bu ko defee nga ñëw du ñu ko defal fii ci Dakar.
Amul amul benn problème.
dina neex bu baax a baax. Suñu internet di célibataire yi, ñoom loo leen waxoon ci revue de presse boobu?
Non, instant yi dafa am benn sëriñu célibataire bu ma nee bàyyil yooyu.
Déet, xoolal, wuyu ma ba tey, même bu nekkee sëriñ sa célibataire la.
Kilifa la.
Waaw, même bu nekkee kilifa tam na jéem a xool nu muy génnee ci célibataire boobu.
Non, non, moom Non, dama ko yàgg def, mais da ciy gis boppam. Te kilifa la.
Ah, kon Kon dina ci gisaat boppam. une dernière fois rek.
Non, léegi man daal li may wax mooy nañ dem takk soxna.
Non, loolu alaaji moom loolu mënuñu ko Léegi mën nañ ko seppi moom célibataire boobu, tegee ko ne teg nañ ko tegee ci première catégorie bi, nga def ko pour deuxième catégorie, parce que xam naa ne internet dina baax ñu xam lan nga ci waxoon ak yooyu.
Bu dee feneen mun naa ci dugg. Ah, Non, da ngay jël beneen thème nga def ko ci. Xam nga
Mais waaye maa la invité nag, maay laaj, jaay tontu.
Damaa weex dunk ko, dama ko fi def léegi ay jëf kat bi.
Déedéet, moom dañ koy teggi kooku, man mi ngi seetaan, man maa ko teggi tege ko ne, mais il faut nga defal ma benn affaire ci célibataire yi taxaw nii.
Non, Célibataire yi taxaw.
Waaw, yi taxaw kee moom te si kilifa gi moom teggi naa ko.
Mbaa si boppam. Ayca, ñu dem.
Déedéet, du ci boppam, teggi naa ko.
Ok, ñu dem.
Ayca.
Jërë ngeen jëf. Ubbi journal bi Libération, Sud Quotidien indi xëtam bu njëkk, mu ne mbir mi de tey lay gën di leer ba mel ne waa APR. Mu ne APR ak moo pétrole réew mi, waaye am na leen lu gën a fës, moom moo leen célibataire yi ñàkk jom yi nga xam ne du ñu takk jabar mukk, fa ñu toog la ñuy toog di woqate, di xeeñcu seen i poqataan ndax xeeñam xeeñul. Ñi nga xam ne moo di célibataire yi, chaque jour ñu ngi daal di xool seen caleçon bi ndax tilim naam tilimul, ndax xeeñ naam xeeñul. Mu ne ñàkk ngeen jom loolu. Kii di APR, waa APR dinañu tey ji Macky Sall génn na ngir daal di faagaagal bépp célibataire, ndaxte ba mu toogee ba léegi célibataire ñoo koy xañ li nga xam ne moom moo di gouvernement am, ñooy taxaw di génn naan la non au troisième mandat. Foo gis mu naan non au troisième mandat, xam nga ne célibataire bu mag a mag a mag la. Li nga xam ne moom moo di Adji Sarr ak Sonko tamit, ñi nga xam ne ñoo doon xeex ci yoon ba, ma ne ay célibataire lañ. Célibataire ñooy yee fitna, célibataire yi ñooy wax dugg lu seen yoon nekkul, célibataire ñooy toog si koñ bi di teg ataaya ak naan kafe ak jaay kafe. Ma ne ñàkk ngeen jom, dem leen takki soxna.
Kon nag célibataire yi ku ci mel ni dañ la baal rek, waaye li nga ci wax yëpp ndeysaan boo ko seet dëgg la. Gis nga ko, ñaari célibataire yi, Ahmed ak Lamine, ndeysaan dañ leen laal. Bu ndaw bi tamit wax dëgg Yàlla.
Célibataire yi baal leen ma de, moom Ngoné Sall moom moo si dugal, baal leen ma.
Voilà, mu nekk talent. Ah, yaa ngi wax léegi ci Mamadou Mouhamed Ndiaye di suñu confrère boobu, moom tam ñu koy saluer de passage. Ñu ne sa mag la. Xam nga day baax soo toogee Sénégal yëpp di la seetaan, nga andi ay leeral, parce que fii leen parfois nga wax lii fekk lii nga bëggoon wax ak yooyu.
C'est ça.
Yéen ñaar, lan moo nekk seen problème? Yéen ñaar yéen a bokk benn papa, comme ni ñu ko waxee. Doomu baay nekk lu neex lool. Da ngeen am jafe-jafe? Da ngeen mës a am problème? Daf la jàppalewul wala dafa am loo ko jàppal?
Non, du problème, parce que man moom wax dëgg, ku dul Mamadou Mouhamed Ndiaye sax, man foogu ma ne dinaa am problème ak nit. Parce que ni may dundee moo tax xëy na nag je suis direct. Man moom noonu la ma Yàlla bindee, mu nekk nattu. Ma koy sant tamit di ko nangu. Man go mënuma jëw, mënuma wax lu ma gëmut.
Xëy na des fois moo tax ñu naan dafa metti. Non, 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 man maa nekk loo koo xam ne lépp loo xam ne yëg naa ko ci yow, dama koy wax. Après mu deñ sama xol quoi. Man du ma rancunier, du ma jàpp mer, mais bu nee sama xol rek, mënu ma ko téye, faa ma wax la ko. Donc c'était juste pour expliquer. Ñu bëri nag yaakaaroon nañ ne dama ko xas wala dama ne jàppalewu ma, mais man xaaruma Mamadou Mouhamed Ndiaye jàppale ma, parce que ci commentaire yi damay gis gars yi wax naan looy xaar pour mu jàppale la, dama lal sa bopp. Boobaa ñoom dañoo xamut. Il faut que ñu dem sama proche, parce que nit ki bu ko jugé te xamoo ko.
Dëgg la.
Man xaaruma Mamadou Mouhamed Ndiaye. Man dama yor sama chaîne, damay liggéey comme ñëpp. En même lii sama boutique la.
Da nga am sa marque.
Je suis un jeune, amaguma sax 25 ans. Donc man ba may jug di xuus, xaaru xalaatuma ne sax Mamadou Mouhamed Ndiaye mi maa moom mën nañu gën a jegewante. Donc damay jug en tant que jeune en di wax ne par exemple du ma taxaw di xaar sama yaay wala sama papa pour mu jàppale ma. Damay xool fi nga xam ne mën naa fi génne ba du ma ñaan kenn.
Dëgg la.
Man loolu xañ na nag après boo melee noonu, doo ragal a wax dëgg. Parce que di nga xam ne yow xaaroo ci nit. Parce que tey jii Sénégal dañoo dëgg, dañoo bëgg wax dëgg, mais dëgguwuñu.
Dëgg sax la Yàlla bëgg.
Parce que nangu ko la wax dëgg. Par exemple yow mu ñu koy nangu nga di wax nit ñi dëgg, mais nangu ko la wax dëgg. Loolu buy am si réew mi rek, réew mi du dox. Te tey mooy ñi may jugé ci commentaire yi naan da nga ko nu ñu koy sax fii kuy dem sa bopp nga demal. Non, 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 man waxuma cadre boobu, mais dama am ay rakk.
Ban cadre ngay waxee kon?
Effectivement, dama am ay rakk. Sama papa bàyyi fi ay njaboot ñoo xam ne Mamadou Mouhamed Ndiaye ak ñeneen taaw yi, ñoom ñoo fi jiitu. Donc bu dee man damay ñëw bañ leen a wax ne il faut ngeen gëstu xale yi, mais ñi nekk sama ginnaaw te amuñ doole, nu ñuy def? Donc ci cadre boobu laa doon waxee quoi, maanaam sama rakk yi ak ñoom seeni rakk par exemple, il faut que ñu gëstu leen, parce que xam nga Yàlla nee na des fois nit wax dara, àdduna réel ko, fekk ne man maa ko wax loo. Maanaam dafay wax pour corriger, dafay wax pour defar.
Donc yow li nga wax, da nga andi correction. Su ma la déggee, maanaam da ngeen am ay rakk yoo xam ne nemmeeku wuñ leen wala dañoo xoolu ci liñ nekkul.
Non, su ma waxee loolu parce que dama man newul man kese maa nekk ci milieu cinématographie. Am naa mag boo xam ne 4 weer la ñu magantee, mu nekk Abasso ci Dadi Ndiaye. Normalement nit ñi war nañ ko xam. Donc ci cadre boobu man ñoo kooku laa njëkk a xalaat bi may wax. Te pourtant moom mag moo naa wax ne sama rakk laa lijjanti. Mais dama xam ne moom dafa opté wu nekk comédien. Donc intégration biir fee ci Abasso rek metti woon na, parce que bu jaar woon ci Général Kairé, donc dina gën a metti. Ma ne alors est-ce que amul ñu gën a jege Abba Show nga xam ne deretu Dadi lañ? Gënul woon yomb ñu intégré ci Abba Show que moom Dadi muy jaar ci keneen pour mu dugg ci Abba Show?
Mais foofu tamit ñu taxaw seetlu fa tuuti. Boo waxee loolu, xam nga Sénégal itam wala nit sax man ak keneen ak keneen, bu ñu déggee, xel moom du jël lu xalaat. Lan moo tax moom mënoo leen toog waxtaan ba moom mën a awee ci Dadi, mën a awee ci Mamadou Mouhamed Ndiaye nga xam ne mi ngi TFM, kenn mënu ko faa dindi? Jege na ñoom Abba, kenn mënu ko faa dindi, muy awee ci keneen. Problème dafa am wala tamit pour nga wax bu dee?
Non, Dadi amul problème ak kenn, parce que moom c'est un cool gars, bëriwul sa wax. Donc ñun noonu lañ mel. Ñun jeune ñu koy sax sama doom papa yi, ndaw ñi ñooy gën a communiquer.
Macha Allah.
Parce que ci ngay gën a am accès waxtaan ak ñoom. Muy man ak muy ñeneen ñi. Donc ñun ñooy toog sax jéem a xool naka la lan la ñuy créer ba liggéey ci ensemble. Mais day xaw a difficile ñenn yi nga même nga jot leen.
Lu tax?
Voilà, donc seen vie la, xëy na ñoo ko choisir noonu.
Ah, mais koo bokkal papa wala koo bokkal yaay, même sa xarit sax, foog naa ne soo ko waree jot téléphone war nga ko mën a jot.
Si.
Rawatina famille.
Si, mais aussi dañuy comprendre parce que miinante wuñ noonu. Xam nga ku sam papa yar ak ku sa yaay yar du benn. Donc ñoom au moins man moo tax ba may wax Dadi laay gën a focus quoi, ak ñi nga xam ne ñoom dañoo opté wu nekk comédien. Man su ñoom laa doon xalaat, mais pas ay Mamadou Mouhamed Ndiaye man daf ma war a jàppale wala man dama koy wax loolu parce que jàppale wu ma. Déedéet, man soxla so.
Mais est-ce que mu ngi lay jàppale?
Non, maak moom li wuñu maanaam lan laa ko mën a waxee Voilà, amuñu link.
Amoo leen link daal.
Donc moom mu ngi ci yitteem, mu ngi ci activité am, man maa ngi samay activité. Donc bu Yàlla waxee ne fii dinaa fi ñëw, ala kulli haalin dama fay ñëw. Bu dee Yàlla tudd ko, man noonu laay dundee quoi. Man damay dund ci destin. Man ndogal laay demee. Lépp lu Yàlla wax, ala kulli haal nit mënu ko teg.
D'accord.
Voilà, donc Mamadou Mouhamed Ndiaye amuñu problème, te aw ma problème sama benn famille. Ñoom ñu ngi may dégg, jàmm laa sekk ak ñoom. Donc dama leen di woo, dañuy déggante ba ci Babacar Ndiaye soo demee moom woon info réew mi. Ñëpp laay dégganteel, donc di leen proposer même ay concept émission. Donc yaakaar naa ne kooku amul problème ak kenn. Dama fekk ne man même booy ànd ak man, loolu ñi may àndal sax xam nañ ko, booy ànd ak man, bu dëgg jotee dama la koy wax.
D'accord.
Xoolatuma ndax sama xarit nga, xoolatuma ndax yow sama ennemi nga, ñoo yem. Dama la koy wax ay après mu génn si man. Noonu la ma Yàlla bindee.
Voilà.
Yaakaar naa kon andi nga ci éclaircissement pour ñi nga xam ne dañoo xalaatoon ne am nga jafe-jafe ak ki nga xam ne moom mooy sa mag. Yaa ngi wax ci sa début ne dafa am ay wolof, ay poème ak yooyu yoo xam ne yaa ngi koy bind di ko jaxam.
Voilà, donc bu loolu weesoo, sànq da nga ma wax pour taalif bi ba nga xam ne moom laa ko defoon. Taalif bi moo koy bindee boobu jëlaguma wird laa yéen.
Kon fi mu ne nii jël nga wird?
Jël naa wird, yàgg na, sama kuréel ngi sama saak.
Macha Allah, buñ di fàtte si ñaan.
Incha Allah. Donc ma ne: bismillahi rahmani rahim, aouzu billahi min asheytaani rajim, la xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Sant Yàlla ñeel nañu, ndogal ba ñëw na, gëm nañu yoneen ba woote, wuy nañu sidil awalina wala axirin. Wallahi du keneen moo maati, rasulillahi moo di mahdi. Ku ko xamoon démb kon tey doo weddi sidil awalina wal axirin. Diina ja xale yaak mag ñu muusi, kaka waxoon di samsul su muusi, borom war borom barrière wurus bi, sidil awalina wal axirin. Bàyyi laa ne aaji boo wuy si leen daayallaahi, Yàlla woo na leen, nit ak jinne, waaxu si leen ngir ngeen jaamu rabbana. Bañ yee naan ko àlla kan bay woote ak fan nga teg la ngay woote? Limaamu ne inni rasulillahi mi woote ngir ñu jaamu rabbana. Njiin jàngul alif lam mim mbaa siin, te jalooreem wër na Jolof, Bawol ba Siin, te koy mbindeef moo la ëppay baatin. Lii de wóor na rabbana. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bii mooy taalif bi mujjee génne, mais am na bi mu bindoon boobu dafa gudd, xam ne temps bi duñu ko may.
Duñu ko may.
Mais nañ ma retrouver après rek, voilà.
Nga envoyé ko Dakar.
Incha Allah rabbi.
Daal di ñu daal di koy jàllale. Macha Allah ci xam-xam bi ak wax yu rafet yi nga xam ne wax nga ko fi. Sa ay projet ci jamono ji lan la doon?
Voilà, actuellement maa ngi produire benn série boo xam ne série bu bees la. Donc série bi nag nañ ko xaar ak doole.
Ci diine rek, ci jamono, wala yow ñaar yëpp ngay mélanger?
Ñaar yëpp laay mélanger, parce que gis naa série sénégalais boole wuñ ci ce qu'on appelle le soufisme, wàllum tarixa yi nekk fii. Donc ibaadu bi aussi, selon ni ñu koy xoolee ci société bi, parce que dañu jàpp ibaadu ba ko banaliser aussi. Loolu dama ciy wax, ñun ay soufistes lañ. Donc gëm nañu tarixa, xam nañ lañ mooy tarixa, mais bu ñu banaliser ibaadu bi, parce que ibaadu bi dafa am ngëmam, mooy gëmuma tarixa. Te aussi am na droit ne gëmul tarixa, parce que tarixa newul li ñu mentionné ci Alxuraan, tarixa nekkul lu yonent bi wax. Xëj na baatin la boo xam ne dafay ñëw ci ginnaaw. Yow nag boo ko comprendre, mais mënoo gëm loo comprendre, mënoo gëm loo xamut. Donc il faut ñu comprendre ne diine ji du ko bokk tarixa moo nekk jullit, wala ki bokkul ci tarixa moom du jullit. Parce que man dama ciy werante ba sonn, ba des fois gars yi naan ma: "Yow, est-ce que ibaadu yi famille la?" Non, non, parce que man dëgg laay àttewoo quoi. Man tarixa laa bokk par exemple, gëm naa ñëpp, am sama yonent ma gëm ko, mais dama respecté ibaadu yi, parce que nit ku nekk ak la mu gëm.
Dëgg, da nga koy nangul gëm-gëm.
Bu doon ay chrétien sax ñu mën a wax, mais ay jullit lañ, xadis la ñuy wax, Alxuraan la ñuy jàng. Donc ku leen ne man xool naa ci xadis waaye gisuma tarixa, mais nangul ko ko. Xool naa ci Alxuraan mais gisuma tarixa. Yow bu dee kii mënoo ko nangul ibaadu bi, won ko ay preuve ci Alxuraan bi. Mais Sénégal duñ la won preuve de, dañ ñëw ne ibaadu bi moom dafa compliqué. Non, non, am na preuve am, won ko ko, donc mu comprendre, gëmu ko, gëmu ko, c'est ça. Donc loolu mooy benn entre parenthèse la aussi, moo koy wax ndaw ñi di taxaw di saaga ibaadu yi, nañ bàyyi yooyu. Voilà, beneen bi mooy si côté série, maa ngi ci réalisation, parce que en même temps man damay monter, lépp laay jàng. Jëm ma rek ci Voilà.
Kon daal yow da nga am sa ay talent. Montage, scénariste.
Voilà, lépp loo xam ne ab talent la, man dama koy gëstu.
Macha Allah.
Naa gëstu ba bu ma ko mënul à 100 %, dinaa si mën moitié bi. Donc damay monter, damay réaliser, damay cadrer, damay bind ak yeneen mbir yoo xam ne mu ngi ñëw daal, incha Allah. Maa ngi koy jàng ndànk-ndànk. Mais daal bu ñu ma bëggee xool si may activité, nañ dem sama page Instagram. Voilà, ñu def Mor Yaxi Laalo.
Mor Yaxi Laalo ci Ci Instagram.
Voilà. Voilà, YouTube aussi sama chaîne Sénégal Info TV mooy sama chaîne. Donc ma nekk ndaw, donc di si job en même temps, yemuma ci yooyu rek pour tedd. Maa ngi fexe ba lépp luy indi xaalis, lépp loo xam ne mën nga ko suturloo ba kenn du la yeb, man maa ngi ci.
D'accord.
Voilà.
Mais mënoo ñëw fii nekk ndaw te duñ la laaj ci phénomène bi nga xam ne moom moo am. Xam nga dañuy wax emploi du jeune ak yooyu, ñu gis ñenn ndaw ñi di jël gaal di dem ay Espagne ak yu ni mel. Ñooñu lan nga leen di conseiller?
En tout cas sama kaddu du ma ko teggi lu dul kaddu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Al Maktoum moom moo ñu wax ne bu nekk ni réew mi dox na la tee la lay waral ndaw mi di génn fi dem Sénégal, di dem Europe, c'est parce que réew mi doxut.
Da nga jàpp doxul.
Premier problème bi mooy liggéey amu fi, réew mi doxut. Maintenant bu nekkee réew mi doxut, nga bëgg a jël Masamba moom mi nga xam ne jël na 400 000 am ne dafay dem jël gaal gi, nga ne ko déet bul dem, yow fexeel ba jox ko liggéey.
Sénégal li may problème bi, man yàgg naa dugg ci di ut liggéey, mais dangay gis nit danaa ma liggéey bi war nga ko jomba def, alors que daf la koy bàyyiloo, yow du la jox liggéey bu ko gën, wala du jël xaalisam defal la ko. Loolu mooy problème mu Sénégal, mooy da ngay bàyyiloo nit ki la muy def ba pare doo ko jox la ko gën. Léegi da nga koy sonal, day torox. Moo tax bu nekkee amagoo possibilité nga jox ko li gën la muy def, bàyyi ko mu def la muy def. Moo xam ne moom moo ko choisir, lu ci am conséquences yi moom la. Mais du ma la doo ma bàyyiloo lii ba pare joxoo ma leneen. Ma loolu dama see yeewoo, te maa ngi conseillé bépp jeune ak loo mënti liggéey, loo xam ne daan doole la, mu nekk lu lew, loo mënti liggéey, parce que jël gaal gi kenn mun laa wax lu lew la, kenn mun laa wax bàkkaar la, du benn bàkkaar. Du benn bàkkaar parce que da nga dem.
Bàkkaar parce que dañuy xam nga ñu ci bari dañuy wax ne tay la sa bakkan la, wala yaa ngi dem uti ji dee, dee di la daw.
Du benn tay la sa bakkan, voyage la, voyage lu ne xaj na si.
Mais voyage ci ndox foo xam ne amul lu ñuy wax géej, amul bànqaas moom.
Déet, dafa ndànk. Marine ñoom dañuy voyage si ndox la ñuy voyage wala si asamaan?
Ñan si?
Ñi nga xam ne ñooy liggéey si géej.
Waaw, mais est-ce que gaalu marin yi ak gaalu.
Non, dafa ndànk, ñooñu dañuy dem daani seen doole, jaarale ko ci géej gi. Kii dafay daani dooleem, kii newul si géej la war a liggéey de, Europe la war a liggéey, mais yoon bi moo nekk géej gi. Il faut nit ñi ñu bañ a confondre li bokkut. Gaal gi amut benn bàkkaar, te ku la wax ne bàkkaar la xamul lu muy wax. Kii dem jël gaal dem Europe li fi liggéey ak kii dox ak kii jël tali bi dem Maroc, benn bi la. Kii dafa nekk tali, kii nekk ndox, mais amul benn bàkkaar. Donc moo tax balaa ngaa tere Masamba mii di jël gaal gi, fexeel ne ko: ah Masamba, bul demagum, man dina am lu mooy lijjantil. Mooy stand by. Bu nekkee loolu sottiwul, nga xoolaat beneen pexe, sottiwul, bàyyi ko solo moom la mu décidé mu dem ca, parce que tekki Yàllaa ko yor. Masamba bu dee ci géej gi la dee, allah kulli xaal, Yàlla moo bindoon démb ne ci géej gi lay dee. Loolu moo tax Sénégal il faut ñu gëm destin. Bu dee du dee ci géej gi, allah kulli xaal, billaahi buy sonn tamit du dee ci géej gi, dina dem. Boo demee ñu refoulé la, c'est parce que loolu la Yàlla bindoon ne yow di nga ñam Europe, mais dañu la delloo si waat.
Dëgg la.
Nga jàngat si, parce que lépp ci àdduna dañu koy jàngat. Maintenant li may wax mooy bépp parent wala koo mënti doon di kilifa, boo amee ab ndaw mu bëgg a def dara wala muy daan doole, bëggul ñaan kenn ba tax muy daan doole, moo xam muy jaayum café. Parce que lii ma lay wax nii, Sénégal dañu koy banaliser. Man jaay naa café, jaay naa café, def naa gardiennage.
Yow mii?
Man mii.
Waaw, mais mooy yow fooy garde nag, yow mag yow yow déjà nga ne.
Xam nga lu Xam nga tax?
nga ne gardien nga.
Parce que bëgguma ñaan kenn. Bu ma toogee donc awma liggéey, bëgguma toog benn weer te defuma dara. Man loolu moo gën a tax sama ubbi sama chaîne. Au moins bu ma deful dara, ma toog di liggéey sama chaîne. Parce que man maa mënul toog, bëgguma toog. Looloo tax ma dem defi ko. Njaayum café def naa ko. Mais tey Sénégal bu la sa benn mbokk rombee ngay jaay café, li mu leen njëkk a wax xeeb, daf leen njëkk a xeeb. Sénégal xeebaate bi moo tax dara dara du sotti. Te pourtant ñiy jaay café gënoo leen, amaana ñoo la ëpp cër ci Yàlla. Mais Sénégal fi ñuy am cër bi, xam nga léegi fan lañ koy nattee? Mooy sol naa chemise bu rafet, sol naa yére bu rafet.
Daraja daal.
Donc daraja foofu la ñu xoolee cër. Te cër ñu ngi koy nattee ci selon diggante nit ay Yàlla. Loolu mooy cër. Nit ki bañ na ñaan, bañ na sàcc. Yow mi fi xeex naan sàcc yi dañu war a génne ci réew mi. Nit ki dem di jaay café, nga génne ko ci café, bu sàccee yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Kon nañu bàyyi sous-estimer liggéey yi. Nit ki bu dem di liggéey jaay café, bu dee mënoo ko jox lu ko gën, bàyyi ko mu jaay café.
Mais xanaa li ngay wax nii dafa mel ni dangay wax en tant que expérience boo xam ne kii nga ko, parce que da nga ci accentuer lu trop. Ba ngay jaay café dafa am lu la daan wax wala dafa am dañ la daan tooñ wala?
Non, man damaa nekk koo xam ne damay génn, dama calme nag, man bëriwuma dugg-dugg, mais dama xam li nit ñi di dund, parce que Yàlla dimbali na ma, am naa jaar-jaar, ma xam. Moo tax su may wax di nga sentir ne dafa mel Daf ko dund.
Sa xol nga koy tibbee.
Mooy lépp lu may wax rek, man dama si dugg. Man du ma wax lu ma gëmul. Bu doon ne am njaay café aw ma ci expérience, du ma ci wax, du ma ci débat. Mais Sénégal dama xam ne loolu la ñuy dundee. Moo nit ki da ngay fekk muy liggéey, nga génnee ko ci loolu ba noppi doo ko jox li ko gën. Yaa ko sonal. Bu toogee ndékkiwut wala añut, yow yaa ko teg bàkkaar boobu. Parce que nattu la, bàkkaar boobu yaa koy gàddu. Bu demee di sàcc tamit, yaa ko teg bàkkaar boobu. Moo tax il faut que ñuy dimbali nit ñi ci côté boobu. Voilà, nit ki boo ko tereloo loo xam ne mënoo ko jox li ko gën.
Loo fa dindi daal teg fa dara.
Voilà, c'est ça.
Macha Allah.
C'est ça.
Wax ji am na solo. Da ngay imiter lu ci bari, ku ci mel ni seen Cheikh. Boo waxee ba ne wallaay ndeysaan. Tey jii est-ce que mën nga imiter président Macky Sall?
Non, parce que Macky Sall.
Wala moom da nga ko xaw a ragal?
Non, du non.
Article bi ngay bañ mu dal sa kaw wala? Dama gis daal sa fo yëpp boole woo ko ci.
Laa ilaaha illallaah, Macky Sall du ma moromam sax.
Ah, ci naka?
Wallahi du ma moromam. Du ma man du ma ragal nit. Maanaam Macky Sall man maa ko jubluwut. Man
Mais lu tax loolu? Xam nga man damay gis ñëpp da nga leen di imiter. Tey jii Lamine su waxoon, su ma la nee jëlal voix Lamine, macha Allah, da nga koy def. Mais daal fo bi yëpp gisuma benn yoon Nga boole ci président Macky Sall te ñoom Kouthia, ñeneen ak ñeneen ñëpp dañ koy imiter.
Mooy benn, mooy wàllum politique. Déjà bëgguma ko, parce que man li ñuy politique yi ak man selon li ma xam ci politique ni ñu koy doxalee du benn. Man boo seetloo ñi may imiter yëpp, xëy na Yàlla may booleek ñoom, mais dafa ay kilifa lañ. Li may wax nag, xëy na nit ñi mun nañ ko bañ a comprendre, mais ñi may imiter yëpp ay kilifa lañ. Mu ci mel ni Pod mi ngeen di gis noonu ci série yi muy lii nii.
Kilifa ci nag?
Kilifa la. Donc benn cadre bi may waxee, xëy na nit ñi mën nañ ko bañ a xam.
Mais expliquer, parce que boo ma nee Pod kilifa la.
Non, moom la concerné.
Damay bëgg a xam, xam-xam boo xam ñun xamuñu ko wala.
Loolu nit ki mun na bañ a Non, en tout cas leen laa leen mën a wax. Mooy wàlli buy nëbb la.
Moom Pod.
Muy nëbbatu.
Kon internet ñoo ko dégg.
Mooy benn.
Wàlliwu la buy
Buy nëbbatu. Man loolu man maa leen ko wax. Moo tax il faut nit ñi def très attention ci moom. Pod, Pa Omar Diop. Abdoulaye Bob kilifa la. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
Macha Allah, ñu
ba sëñ Moustapha Sy. Donc foofu tamit, heureusement ba nga waxee sëñ Moustapha, parce que dafa am benn affaire bu ma bëggoon a leeral tuuti.
Muy lan?
Muy Moussa Dini. Des fois ñu may attaqué ne ma bàyyi Serigne Moustapha ak Serigne Cheikh ngay toppandoo.
Ah, dañ neexu leen.
Voilà, donc foofu laay waxee, parce que dañuy jàpp ne damay toppandoo di mbalak. Man boo seetloo ñi may imité sëñ Cheikh yëpp, xoolal cadre bi may waxee, mosoo ci dégg ma defaale ci comédie. Sëñ Cheikh damay wax selon la muy wax, wala ma wax man lii yeete, ma jaarale ko ci voix sëñ Cheikh.
Comme naka?
Voilà, donc balaa maa ñëw, il faut que ma leeral loolu. Parce que gars yi parce que gars yi duñ comprendre des fois.
Leeralal, après nga
Ñoom ñooñu di wax, billahi wal kitaab, maa leen gën a xam sëñ Cheikh. Ñoom ñooñu di wax, bés bu ñu toogee plateau, ma wax leen sëñ Cheikh lu musta xam, lu leen nit musta wax ci sëñ Cheikh. Moo tax nit bu ko di gaaw a jugé, la muy def moom la concerne. Saagawul sëñ Cheikh, waxul lu ñaaw sëñ Cheikh, jël voix sëñ Cheikh di ko boole ci ay comédie. Dafay jël voix sëñ Cheikh parce que daf ko bëgg, daf ko fan. Xamoo mbëggeel boobu la nag nga bëgg ñëw ne ko bàyyil diw ngay imiter, problème day am.
Dañ la ci menacé.
C'est ça di wax, man maa leen gën a xam sëñ Moustapha, maa leen gën a xam sëñ Cheikh. Billahi wal kitaab, bés bu ñu toogee plateau, ma wax leen lu dul deñ.
Invité plateau fii yow.
Voilà, ma wax leen lu dul deñ ci sëriñ Cheikh. Loolu rek laa am lu ma wax.
Mais nooy imité sëñ bi?
Voilà, donc mun nañu wax ci yaa may jox benn thème, ma développé ci.
Ah, ci gàmmu gi de xam nañ ni buy wax ak yooyu ay ca.
Gàmmu.
Wala bu ñuy conscientiser tey ji Jeunes yeeg yooyu, ndaw ñi.
Ayca. D'accord. Asalaamaaleykum. Tabarkalla. Ah, ñu ngi leen di nuyu. Ah, wallaay ndeysaan. Dañoo xaw a sot, dañoo xaw a soj fii, ñëpp a soj, tabarkalla. Ah, bu ko defee rek ñu daal di waxtaan ci gàmmu gi. Ah, ñëpp xam nañ ne guddi gi guddi yonent bi la. Waaw, guddi gi guddi yonent bi la. Waaw, luñ ci def rek Yàlla ñu ko bokk, tabarkalla. Ah, Yàlla nag moo ne, ah, yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la taf'aluun. Ah, pourquoi dites-vous ce que vous ne faites pas? Ah, loolu nag li ñu ci déggee mooy démb dañu digge woon dara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mooy sa woote gi dinañ ci jàpp. Ah, bu dee dañu diggeeg loolu Yàlla ba noppi nag ñëw ci àddina te jàppuñ ci, ah, bu boobaa la Yàlla wax ci aaya suratul Asaaf rek, ah, day daal di ñëwaat. Ah, te leen wax li ngeen di digge. Ah, tabarkàlla. Ah, loola ci nekk. Kon nag Ngoone Saliou, ñu ngi lay bàyyi xel. Waaw, di ñaan Dakar Buzz Yàlla nay gën di am buzz. Waaw, wallaay ndeysaan. Ah, góor gi ma ko waxoon. Waaw, ni ma loo ñaan rek mu nangu. Waaw, wallaay ndeysaan, loolu ci nekk, ñu bàyyi ci xel, wallaay.
Alors moom, macha Allah, ci li ngay def, sant nañ la, gërëm la bu baax a baax ci invitation bi nga xam ne tey jii fekk si nga ñu ci biir Dakar Buzz. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, wax sa dernier mot.
Voilà, Ngoné Saliou, ndeysaan, borom tur bu neex boobu, macha Allah, maa ngi am mbégte, contentement ci ñëpp. Fans Mor Yaxi Laalo yi may suivre Instagram ak groupe WhatsApp ba, ndeysaan. Parce que gars yi, ndeysaan, defuma fi lu kenn defut, mais mbëggeel Yàllaa koy def ci nit. Moo tax lépp looy def rek na nga ci dëggu. Man loolu laa am li may wax jeunes yi: bu leen tiit, bu leen kenn xokkatal, yéen leaders yi. Keroog rek maa ngi def vidéo bu mel noonu ci wàllum politique. Jeunes yi jàppee ne dañoo am ay leader. Ñun ñooy leader, parce que ñu leen di wax fa ngeen di jaar. Ñun seen suñuy carte la ñu soxla. Donc loolu nañ ci yeewu. Donc di bëggee waa Dakar Buzz, di ñaan Yàlla site bi dem ba nekk site number one, ba nga xam ne balaa ngaa tudd beneen site, Dakar Buzz ngay njëkkee, teg ci beneen. Parce que gis naa seen liggéey, donc xarañ na aussi, borom baax a fi nekk. Di bëggee sama yaay, di ko ñaanal jàmm, Ñaanal gudd fan, Yàlla aussi bàyyi ñu fi ba ñu teral ko.
Amiin.
Sama wayjur bu góor bi nga xam ne moo dudd àdduna, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, ak bépp waay dem, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana. Di la bëggee, di bëggee suñu yaa Seyda beeg caméraman yi, ñoom ñëpp maa ngi di bëggee.
Merci beaucoup. Ñun tamit ñu lay gërëm bu baax a baax ci waxtaan bi, am na solo. Yaakaar naa ne nga andi nga ay leeral ci lu bare bari, ci loo xam ne tey jii Sénégal yi bëggoon nañu koo xam. Ñu sant la ci, gërëm la, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan, ñoo xam fii ci Sénégal wala ñu nekk ci bitim réew. Di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci caméra bi, di Lamine chéri Miss Sénégal bu bees bi moom, ndeysaan, boo ko tuddee rek caméra bi leer, ma nga kontaan. Amee tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak yaa Seyda. Dig daje beneen yoon ak beneen invité ci biir Dakar Buzz TV.